Histoire bi nag, ki ko dund moo ngi tudd Samba. Samba nag moo ngi nekkoon Fuuta, nekk pël di sàmm li nga xamante ne nii mooy ay nag, nagi papaam yi. Ba tax na mi ngi woon ci jàmmam, mi ngi woon ci salaamam. Waaye nag cousin wam bi nga xamante ne nii mooy Mamadou, nekkoon Dakar, ba mu ñëwee nag daal di indi teraangam, indi ay xaalis, indi ay portable yu bees, portable yu cher. Si la Samba commencé bëgg mel ni ki nga xamante ne nii mooy Mamadou di cousin wam bi. Ba tax na dafay wax papaam ne que léegi day bàyyi sàmm nag yi, dafa bëgg dem Dakar. Papaam xamal ne que nag yi waroo kaa bàyyi, ndax nag yi ndono la te waroo ko fee bàyyi, danga kaa war a continuer ko sàmm ba tey. Ba tax na Samba nag déggul loolu noonu, mu daal di yolleeku ndànk-ndànk, jël ay bagaasam, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy Dakar, te papam yëgu ko, kenn yëgu ko. Waaye ba mu demee Dakar nag, ni mu fogee woon Dakar ak li mu fekk Dakar bokkul, ndax dafa dem Dakar sonn, xiif, mar, amul liggéey, amul fu mu fanaan, amul fu mu dëkk. Ba tax na kii di Samba rëccoon na li mu ñëwee Dakar, bàyyi fa ay nagam ca dëkk ba. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire Samba, nekkoon xale bu góor boo xamante ne ni moo ngi dëkk Fuuta. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi, ndax am na solo lool te am na njariñ. Mais bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi, war ngeen na seetaan te abonné ku leen, invité naa leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Mais aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek ngeen mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Samba moo ngi amoon 17 ans, nekkoon ci benn village bu ndaw bu nekk ci Fuuta. Ba tax na village bi lépp fa amoon, donte ne ñàkkoon nañ. En tout cas ñoom ñu ngi woon seen jàmm, ñu ngi woon seen salaam. Ba tax na kii Samba dafay sàmm li nga xamante ne nii mooy nagi papam yi, def tànku neen, daal di gàddu li nga xamante ne nii mooy yatam bi, yoraale benn leket boo xamante ni daf koy takk comme genre ceinture ci digg bi. Ba tax na kii di Samba chaque jour dafay daal di jug di sàmm li nga xamante ne nii mooy nagi papam yi. Waaye nag benn ngoon, gannaaw ba mu sàmmee ba pare, daal di ñëw, kanam gi daal di poussière, mu daal di sonn witt. Waaye nag comme te loolu noonu la papam bëggoon, papam loolu la ko maam bëggaloon, te loolu la bépp ki nga xamante ne nii mooy topp nga ci seen famille bëggoo woon mu demee noonu. Samba dafay daal di jàpp noonu rek, daal di continuer liggéeyam bii di sàmm nag yi ak jom ak fierté ak bëgg li muy def. Waaye nag Samba chaque jour dafay daal di noppi, noppi koo xamante ne nii kenn du xam lan moo tax. Ba tax na benn ngoon nag, cousin wam bi nga xamante ne nii mooy Mamadou daal di jóge Dakar. Ba mu ñëwee Dakar, daal di ñëw ci dëkk bi nag, commencé dugg ci waa dëkk bi, commencé yor xaalis, yoraale li nga xamante ne nii mooy téléphone bu bees ci poosam. Waaye Samba nag moom moo ngi yor benn portable bu ndaw chinois boo xamante ne nii demeew fa noonu, même tuuti sax baaxuñu. Portable li mënul sax déglu li nga xamante ne nii mooy musique, mënul tamit seetaan ay vidéo. Samba daal xem na portable bi, ba tax na ñeena portable ki nga xamante ne nii mooy Mamadou. Ci loolu nag ci la Samba daal di noppee, waxul dara, daal di xool écran wu portable bi, daal di gis ay immeuble, di gis li nga xamante ne nii mooy ay oto, di gis ay jeunes yoo xamante ni dañuy basket, di gis ay xale yu jigéen yu rafet, seen cheveux yi rafet, di reetaan, nekk ci fast food yi, ci restaurant yi. Samba daal di koy wax ne que lii mooy Dakar. Daal di koy laaj Mamadou. Mamadou daal di koy wax ne que yow gisagoo dara, bés boo demee Dakar di nga xam Dakar romb na fii nii, lii photo rek la, waaye boo demee ba nekk Dakar di nga xam Dakar ni mu mel. Dakar dafa neex, bokkul ak seen fii nga xamante ne nii poussière kese la ak ay nag. Ba tax na guddi googu noonu nag Samba nelawul, dafay jaay di jël portable bi, commencé di seetaan, bopp bi di tourner, mu commencé di am ay xalaat. Ba tax na dina daal di dégg nagam yi nga xamante ne nii moom lay sàmm di daal di yuuxu, ngelaw li di daal di yuuxu, dëkk bi mel ni luy yëngatu. Waaye nag dafay mel ni ku déggul rek dara ci lii xew. Ba tax na bés yaa ngi dem, Samba mi ngi continué waat di sàmm rek. Fi mu toll nii nag moo ngi sàmm, waaye nag ni mu daan sàmbee ak ni mu sàmbee nii bokkul. Ba tax na papaam daal dina koy wax ne que Samba, yaa ngi fàttaliku nag yi, nag yi nga xamante ne nii ñooy suñuy teraang, ñooy suñu ngor, ñooy suñu jom. Samba daal di koy tontu ne que xol bu naqari, daal di koy wax ne que baaba, nag yii nii mooy sama prison man mii, te man dama bëgg vivre sama propre vie, dama bëgg dund sama propre dund. Ba tax na papam daal di nay noppi, daal di jaaxle ci Samba lim ko wax nii, ndax Samba mësul ñeme wax ak papam kàddu yu mel nii. Ba tax na Samba daal di nay noppi. Léegi nag fi mu toll nii, bu dara xewee rek dafay daal di dem ci néeg bi, daal di toog noppi, daal di wax li nga xamante ne nii mooy cousin wam bii di Mamadou mu chargé ko téléphone am. Ba tax na dafay toog ay guddi yu bari di seetaan ci portable bi Dakar ni Dakar mel, comme si que moom moo ngi Dakar te instant yi moo ngi Fuuta. Ba tax na benn bis nag Daal dinay jël décision ne dafay yeewu fajar, daal di takk li nga xamante ne nii mooy quelques bagages am ay affaire am, bañ a tàggu ki nga xamante ne nii mooy papaam. Waxu ko sax au revoir, maa ngi dem fi nga xamante ne nii mooy Dakar. Daal di bàyyi foofu noonu gétt nag yi ci ginnaawam, daal di fas yéene dem jël Njëkk Njaay fi nga xamante ne nii mooy Dakar. Waaye nag voyage bi yàgg na lool, ndax ku xam Dakar ak Fuuta xam ni sori na lool, ba tax na voyage bi yàgg na lool. Te Samba fi mu toll nii loolu yaakaaru woon dina yàggee noonu. Ba tax na daal dinay jël bopp bi daal di koy teg ci côté vitre oto bi, poussière bi daal di yëngatu, muy daal di commencer rêver immeuble yi, di daal di commencer rêver bu demee Dakar naka la war a amee xaalis, xaalis bu bëri ak teraangam. Fi mu toll nii nag jàpp na ni daal bu demee Dakar daal fi mu toll nii tekki na. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag Samba fi mu toll nii daal dinay agsi Dakar, Dakaru Njaay jël Jóob, ville bi nga xamante ne nii dafa bëri càmbar càmbar, bëri na bruit ak ay klaxon, bëri na nit ñu yàkkamti, marchand ambulant yi ñu ngi fi, immeuble yi mel ni liy waaj a daanu. Ba tax na Samba fi mu toll nii daal dinay jaaxle ci Dakar, moo ngi xool rek fu nekk Dakar, ndax jàpp na ni fii mu nekk nii àjjana la. Mais nag ci loolu noonu lu gaaw gaaw Samba daal dinay découvrir beneen affaire boo xamante ne nii yaakaaru woon am na ci Dakar, ndax ñëw na Dakar waaye xamul kenn Dakar, amu fi famille, amu fi koo xamante ni mën na kaa héberger, amul tamit xaalis pour mën a luye néeg. Ba tax na dafay toog ay jour ci jour yi ci mbedd mi lay fanaan pour ut liggéey. Fépp fu mu dem dañ koy daal di wax ne que yow amoo diplôme, demal xooli feneen. Ba tax na benn ngoon nag kii di Samba dafa daal di xiif, daal di fanaan fi nga xamante ne nii mooy ci suuf pont wu Colobane bi. Waaye nag ba tey mu ngi téléphone am bu yàgg bi, ba tey mooy bouton bi ak moom. Waaye téléphone bi batterie bi fi mu toll nii commencé naa dee depuis bu yàgg, écran bi commencé ñuul. Ba tax na fi mu toll nii mënatu ko utiliser sax. Waaye nag gént gi fi mu toll nii mooy commencé fay, ndax li mu yaakaaroon ak li mu fa fekk nekkul benn. Ba tax na ay semaine moo ngi dem, kii di Samba fi mu toll nii dafay commencé di yalwaan ci mbedd mi, ku romb mu ñaan la xaalis. Ba tax na am na parfois ñu koy ignorer, am ñu koy xoolee bët boo xamante ne nii naan kii moom kam mooy papam. Ba tax na parfois dafay daal di fàttaliku ne bàyyi na ay nag ca dëkk ba, bàyyi fa ngelaw lu neex Fuuta, te foofu noonu amul xiif, amul yalwaan, te am na fa kër. Waaye fi nga xamante ne nii mooy Dakar ci ville bi amu fi dara te xamu fi kenn. Ba tax na benn ngoon mu doon taw, taw bu metti lool ànd ak sedd. Kii di Samba ba tey moo ngi jàpp li nga xamante ne nii mooy téléphone bi, nangu kaa sànni, nangu kaa bàyyi. Waaye nag daf ko jàppee comme benn téere boo xamante ne nii dafa nekk ci moom. Ba tax na kii di Samba commencé naa jooy, jooy yi commencé jaxasoo ak li nga xamante ne nii mooy taw bi ci kanam gi. Mu daal di wax ne que man dama yaakaaroon ni Dakar mooy dëkku liberté, waaye nag dama nax sam bopp, ndax dama échanger sama prison bële nele ci sama nag yi ak Dakaru Njaay gii. Ba tax na fi mu toll nii Samba daal dinay toog nekk nit koo xamante ni dafa mel ni ku réer, xamatul fu mu jëm, kenn xàmmeetu ko. Waaye nag nag yi nga xamante ne nii moom la bàyyi ca dëkk ba pour ñëw fii nii fàtte nag yi, nag yooyu moo mujjee nekk benn lumière ci moom. Ba tax na ay semaine après ak ay mois, kii di Samba fi mu toll nii nag gannaaw li mu yaakaaroon ak li mu fekk bokkul ci Dakar, Mu toll nii nag moo ngi commencé dugg ci ay affaires yu lëndëm, ba tax na chaque fajar dafay daal di jug fajar teel pour yaakaar am li nga xamante ne nii mooy liggéey pour mën a dund. Waaye nag ville bi kenn joxu ko fi dara te kenn mayu ko fi dara. Restaurant yi ak chantier yi ak garage yi ñëppay daal di bañ jël ko pour mu liggéeyal leen, ndax dañ naan moom dafa ndaw trop, 17 ans rek la am, xale la, ba pare dafa pauvre, ba pare xamul dara ci ville bi. Te ki nga xamante ne nii mooy Samba dafay nelaw ci trottoir yi, parfois ci marché yi. Waaye ba tey moo ngi ak li nga xamante ne nii mooy téléphone am bi comme benn symbole boo xamante ne nii daf koy daal di rêver pour rêve bi mën a tas. Ba tax na kii di Samba ba mu commencé di dox nag, am na ñoo xamante ni dañ koy daal di reetaan ndax li muy dund. Am na ñoo xamante ni dañ koy daal di xool xool fële na leen, ndax kii di Samba daf leen a jaaxal ni mu mel. Amul kenn koo xamante ni ñëw nga pour dimbali Samba, amul kenn koo xamante ni ñëw nga pour jàppale ko. Ba tax na benn ngoon daal dinay daje nag ak benn groupe de jeunes boo xamante ne nii comme ñoom la toll. Ñoom tamit dañoo réer comme Samba ni mu réeree ci Ndakaar, ak ndax liñ yaakaaroon Ndakaar ak liñ fi fekk bokkul. Ba tax na daal dinañuy proposé ki nga xamante ne nii mooy Samba ne ko fi mu toll nii nag il faut que ñu commencé di jaay ay yenn affaire yu ndaw ci marché bi, affaire yoo xamante ne nii dañ ko sàcc. Samba nag si la daal di hésité ni affaire yu ñu sàcc, waaye nag comme te instant yi nii sonn na te xiif na te lekkam demee fa noonu, fi mu toll nii commencé na hésité, waaye nag mujj naa nangu ndax xam na ni loolu rek moo fi sës. Ba tax na premier jour yi kii di Samba commencé woon naa maîtriser, commencé maîtriser affaire bi, liggéey bi, ñoom ni mu demee, sàcc bi ak ni ñu koy jaayaatee. Ba tax na commencé naa lekkaat ndànk-ndànk, commencé tamit am fu mu dëkk, fu muy tëddee bu guddi jotee ci benn hangar boo xamante ni dañ ko daal di abandonné. Ñoom foofu la ñuy nekk, ñoom xale yi fàqmaane. Ba tax na ñoom àndandoom yi comme moom rek lañ meloon, dañoo réer ci seen ay gént fii ci Dakar. Waaye nag gannaaw loolu noonu nag lu yàggul dara dara police daal dinay repérer ki nga xamante ne nii mooy Samba, mu toog daal di mel ni ku amatul doole. Ñu daal di koy arrêté bu brutal ak ay xaritam yooyu noonu muy àndal def li ñuy def. Ba tax na daal dinañuy jàpp ki nga xamante ne nii mooy Samba gannaaw ba mu bëggoon a daw, waaye dafa mujjee glissé ci taw bi daal di daanu ndax dafa doon sàcc. Sac bi mu yoroon nag dafa daal di daanu, téléphone bi daal di daanu tamit tas ci pavé yi, daal di dee définitivement moom téléphone bi. Ba tax na moom kese fi mu toll nii moo daal di nekk daal di sonn. Ci loolu nag ci la daal di dem fi nga xamante ne nii mooy port, di commencé xool li nga xamante ne nii mooy bateau yi jóge port ak yi di dem génn port bi. Ci loolu nag xelam yépp fi mu toll nii leen tamit moo ci nekk muy fas yéene dem fi nga xamante ne nii mooy Europe, comme ni mu ko gisee woon ci portable bi ki nga xamante ni mooy Mamadou. Comme ni mu ko yàggee gis tamit ay année, mooy nit mën na jaar ci gaal yi daal di dem Europe. Waaye nag géntam yooyu noonu yëpp moo mujjee nekk li koy leeral, waaye nag ci beneen côté la kay defee. Ba tax na bés yaa ngi dem, kii di Samba fi mu toll nii daal dinay feebar ndax dafa xiif, dafa sedd, du nelaw bu baax ndax amul ay yére yu baax, amul fu mu dëkk. Fi mu toll nii daal dinay ñàkk lépp lépp li mu yoroon ci ay yére, Deram bi commencé di mel ni luy dagg, ba tax na naaj wi sax moo ko jàpp noonu ak poussière bi, bët yi commencé di buxeeku ndax sonn. Mu daldi nekk moom kese, mënatul wax. Buy wax nànk lay wax, parfois dafay wax naan dafay rëccu li nga xamante ne nii moom la ko pàppam doon wax, ay bu mënoon a delluwaat ginnaaw ba nekkaat fi nga xamante ne nii mooy ci dëkkam bii di Fuuta, booba foofu lay toog ba dee ak ay nagam yi. Ba tax na benn guddi nag kii di Samba daal dinay nekk ci suufu pont bi, nekk ci booru port, daal di sentir li nga xamante ne nii mooy yaramam bi mel ni luy daal di rocceeku ndax sonn gi mu sonn ak coono yi mu daj ak li nga xamante ne nii mooy mettit yi mu dund yépp, ndax li mu yaakaaroon ak li mu fekk bonul. Fi mu toll nii dafa sonn lool bay bëgg a dee ndax dafa xiif te moom kese moo nekk, ndax li mu doon rêvé yépp fi mu toll nii daal dinay nax saay. Ba tax na ngelawul géej gi fi mu toll nii commencé na yëngatu nag, biir yu ba tey commencé yëngatu tamit, comme si que ay reetaan yoo xamante ne nii dafay daal di jóge foofu noonu, yoo xamante ne kenn mësu kaa dégg wala boog moom mësu kaa dégg. Ba tax na ci ëllëg sa nag daal dinañ koy gis mu nekk ci suuf, mënatul dem, kanam gi daal di tourné jëm ca ndox ma, lii di loxo yi daal di mel ni lu seere, yéreem yi daal di daggate, yaram bi mel ni yaram boo xamante ne nii kenn xàmmeewu ko ci dëkk bi. Ba tax na xol bi mësul am li nga xamante ne nii mooy jàmm. Ci loolu nag daal nañ koy jël, waaye ba tey kenn xamul kii nii kan la, kenn xamul nu mu tudd tamit, ndax kenn xàmmeewu ko ci dëkk bi, kenn xàmmeewu ko ci Dakar tamit. Dafa nekkoon rek benn jeune boo xamante ne ni benn jeune sàmmkat pël la bu daal di ñëw pour daal di rêver li nga xamante ne nii mooy Dakar, waaye rêvam yi dafa daal di nax saay, bu daal di commencé fàtte lépp. Ba tax na nagam yi ak dëkkam bi ak papaam ak kolinem yi, lépp fi mu toll nii existeetul pour moom. Lépp dafa daal di nekk ay souvenirs yoo xamante ne nii fàttali ko ci dara, ndax ay mettit yoo xamante ne nii Dakar moo daal di jël lépp, même dundam. Ba tax na téléphone bi fi mu toll nii daal di nay mujjee ñuul kukk, daal di mujjee nekk ci ay côté, mel ni benn témoin bu daal di noppi ci li jot a xew yépp ci Samba, daal di mujjee ñuul kukk pour remplacer li nga xamante ne nii mooy kër gi ak nag yi ak mbëggeel bi nga xamante ne nii amoon na ko ci famem, mujjee nekk benn témoin noonu. Samba nag fi mu toll nii daal di nay génn àdduna ci anam gu doy waar, gannaaw bu mu bëggoon am ay gént, rêve bi mu rêvé woon Dakar, waaye li mu fekk ak li mu rêvé woon doonul benn. Ba tax na fi mu toll nii Samba daal di nay nax saay. Kon nag loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Samba, nekkoon pël bi nekk Fuuta, doon sàmm ay nagam, nekkoon ci jàmmam. Waaye ba gannaaw ba Mamadou ñëwee nag di cousin wam bi, mu daal di koy ñëwee, daal di bëgg mel ni moom. Ba mu ñëwee Dakar nag, li mu yaakaaroon Dakar ak li mu fekk nekkul benn. Ba tax na àddunaam dafa daal di naxsaay. Histoire bi nag bëri na ab jàngat buñ ci mën a def, ndax ku nekk sa wërsëg fi mu nekk dinga fa dem te doo sonn. Ku nekk sa wërsëg fi mu nekk, boo toogee mu fekk si la, boo fa dem dinga fa war a dem. Loolu daal war nañ ko see mën a jàngat bu baax a baax. Kon histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo.
Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jërë ngeen jëf.